Combat ci deuxième round bi. Arbitre baa ngay wax ak ñoom de, bëri leen. Waaw, Bass ak Fabi. Bass ak Fabi. Fabi jàpp na tànk Bass Tine. Fabi jël na tànk ba. Fabi jël na tànk Bass. Bass ba loolu wóor na. Waaw, Fabi Bass. Waaw, Bass Tine, Bass Tine Ngoundiane daan na Fabi Thior. Waaw waaw, ay Bass, loolu boo koy reere bu yàgg nga fande de. Bass Tine daan na Fabi Thior. Te Sele jaajëf. Waaw, Sele menel le champion. Waaw, Lam Toro bleu blanc. Dégg naa leen. Waaw, Lam Toro bleu blanc. Waaw, bleu blanc Lam Toro. He, bleu blanc. Bleu blanc jël na ko de. Waaw waaw, bleu blanc Lam Toro. Ndeysaan, bleu blanc takk na ko léegi bu ko zongale. Lam Toro taxawaat. Arbitre. Bleu blanc. Waaw waaw, Lam Toro. Lam Toro Fass daan na bleu blanc bu Ngoundiane. Ate Souley Kër Ñeen Yaxu. Souley Kër Ñeen Yaxu. Souley jàpp na tànk ba. Souley jël na tànk Yaxu, war na ko ndombo. Souley Kër Ñeen Yaxu. Souley bu Kër Ñeen ak Yaxu. Souley moo koy tegal seen Yaxu ngay bañ. Waaw, Souley bu Kër Ñeen daan na Yaxu. Souley bu Kër Ñeen daan na Yaxu Ndangaan. Aca top, c'est parti, première demi-finale poids léger. Bass Tine Ngoundiane, Lam Toro Fass. Lam Toro Bass daw nañ daje. Lam Toro Bass Tine. Waaw, Lam Toro Bass, ñaari mbër daw nañ daje zongale. Waaw waaw, Bass Lam Toro jeexagule. Bass jël na ko. Waaw waaw, Bass Tine Ngoundiane daan na Lam Toro. Bass Tine daan na Lam Toro bu Fass. Bass Tine en finale. Waaw waaw, koni mbaru Babacar Tine baa ngi noonu, borom Ngoundiane.
Keroog moo finalu fi nga xam ne mooy Ngalañ mook Sël bu Ndaw. Tey ñëwaat na defaat final Sexe la. Waaw, Walaat moom lañ jàkkaar lool. Waaw, ndeysaan, 100% Général TV en synchronisation avec waa Sunu Lamb. Naan leen premier demi-finale poids léger ba jeex na. Bastine Ngoundiane moo daan ki nga xam ne mooy Lamtoor bu Faas. Deuxième demi-finale baa ngi noonu, Souley bu Kër Ñeen ak Walaat bu Njafe. Naan leen Licence Koutal samp na béjjën ci poids lourd yi. Waaw, ay dara bu Tubaab Jala wala ay dara bu yéen moom ci poids lourd yi. 12 ans Pikine moom ci poids lourd yi. Cheikh Ndiaye bu Kër Wak Dia. Waaw, Mame Ndour Mbassis, ndeysaan, Sangomar, Boy Sène, Pierre Marie Mbour, Sel bu Ndaw, Modou Sim Fissel, Papa Ngane Soso, fils de Balen Sigi, le roi de Qatar, Biram Bisin Sène, Bin Jol Sowal. Waaw, Bleu Blanc binduwaat na poids lourd, Lam Toro binduwaat na poids lourd. Hee, Walaat jël na tànk ba, Walaat jël na tànk Souley. Walaat, Souley ñoo ngi si suuf. Walaat bu Njafe, Souley. Hee, waaw, ndeysaan, Walaat bàyyi na tànk ba, waaye Souley li nga koy may bëri na de. Jool kenn du ko may wet mu lay tafu. Walaat, Souley, ah, day jeex. Walaat, Souley, ah, Souley loolu wóorul de. Walaat ak sa suuf. Waaw, Souley da ko bëgg a mboot, tegal 16. Waaw, oh, waaw, day jeex. Oh, Souley Kër Ñeen, Walaat bu Njafe daan na Souley Kër Ñeen. Waaw, li nga ko may dafa bëri de. Walaat bu Njafe daan na Souley bu Kër Ñeen. Kon final poids léger dañu am Walaat Njafe ak Bastine Ngoundiane. Waaw, sunu yaay Ndeye Fatou Adama Jali Ngom. Waaw, ndeysaan, l'entrée folklorique de yaa Ndeye Fatou Adama Jali Ngom fii ci Sexe la. Waaw. Waa jëlama may paak ndeysaan. Di commenter, di partager. Ñoo ngi ci 100 000 abonnés, plus de 100 000 abonnés. Ndeysaan, objectif 1 million d'abonnés, pourquoi pas. Waaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom, bëre leen. Aca, première 5 minutes bi jeex na, pause. Waaw. Aca, arbitre sifflé waat na final bi.
Waaw, final poids léger. Ndeysaan, fii ci Sexela. Waaw, diggante Bass Tine Ngoundiane, Walaat Ndiaffé. Bass Walaat, Bass jël na Walaat, moo ngi koy forcé, tegal 16 mboot, tàqalikoo nañ. Bass Tine, waaw, Bass Tine bu Ngoundiane daan na Walaat bu Ndiaffé, wala Walaat Ndiaffé moo daan boppam. Walaat Ndiaffé. Waaw, poids léger jeex na. Bass Tine Ngoundiane daan na Walaat bu Ndiaffé. Ndeysaan, doomu Ngoundiane baa ngi noonu moom Bass. Waaw, mbaru Babacar Tine baa ngi noonu. Waaw, Kecaw borom Sexela Kola, ndeysaan. Waaw, Père Amdou Fall ngi noonu, borom le 6 janvier 2024 foofu ci Kaolack, mise de 2 millions de francs CFA la teg moom Père Amdou Fall. Bon, rendez-vous le 6 janvier 2024.
Merci beaucoup.
Waaw, loolu neex na, cosaan la, mënut a ñàkk. Poids lourd, bleu blanc bi waat na, ndeysaan. Aca, combat préliminaire ba nekk noonu de, Licence Koutal, Boylo. Ay dara bu yen, ay dara Toubab Dialaw, Licence Joal. Waaw, loolu ci poids lourd la ba tey. Licence Koutal, Boylo, dara xewagul. Boylo, Licence. Boylo moo ñu woon ginnaaw en rouge. Boylo moo ngi koy takk, Licence mboot. Waaw, Licence Koutal daan na Boylo. Licence Koutal daan na Boylo. Aca, Sele Mele daan na Pierre Marie Mbour. Waaw, Bleu Blanc Ngoundiane, Sele bu ndaw ñoom ca combat ba. Mame Ndour Mbassis, Modou Sim Fissel. Mame Ndour, waaw, Mame Ndour Mbassis daan na Modou Sim. Mame Ndour Mbassis daan na Modou Sim bu Fissel. Waaw. Aca, Sele Mele, Pierre Marie Mbour. Waaw, Sele Pierre Marie daf koy kor.
Pierre Marie ba tey dara xewagul. Sele jël na ko, ndeysaan. Sele wër na ko ndombo. Sele Mele wër na Pierre Marie ndombo. Waaw waaw, daf koy daanam déet. Sele Mele, Pierre Marie Mbour. Sele wër na ko ndombo. Guddi mu bañ. Pierre a ngay bañ. Daw na ak moom, daan na ko. Sele Mele daan na Pierre Marie Mbour. Waaw waaw, cey le champion d'Afrique. Bleu Blanc Sël Bleu Blanc wër na ko ndombo. Bleu Blanc wër na Sël bu ndaw ndombo. Waaw waaw, daf koy daanam déet. Daf ko faqat mu rëpp, mu wër ko ndombo. Bleu Blanc Ngoundiane, Sël bu ndaw. Aca Bleu Blanc wër na ndombo Sël bu ndaw. Daf koy daanam déet. Ñu xool li xew. Bleu Blanc, Sël bu ndaw. Guddi. Dafa njool rallonge bala. Waaw waaw. Bleu Blanc Sël bu ndaw génn na ca. Sël bu ndaw génn na ca woon ndombo ba jàkkaarloo na ak moom ndeysaan. Mbine Ndiol Joal, Fils de Baline. Aca Ibou Sarr Joal, Mbine Suka. Fils de Baline, Mbine Ndiol Joal. Ibou Sarr Joal, Mbine Suka. Waaw waaw. Sël bu ndaw, Bleu Blanc. Da koy zongale. Waaw waaw, Sël bu ndaw daan na Bleu Blanc. Waaw, Sël bu ndaw daan na Bleu Blanc, zongale na ko, door na ko ci suuf. Ndeysaan, Sël bu ndaw daan na Bleu Blanc. Mbine Ndiol Joal daan na Fils de Baline. Waaw waaw, Mbine Ndiol Joal daan na Fils de Baline ndeysaan. Vidéo bi dafa rëcc. Waaw waaw. Moussa Pikine, Papa Ngane Sokh. Moussa moo ñëwoon ginnaaw, Papa Ngane moom lañ jàkkaar lool. Aca Licence Koutal, Lam Toro ñoo nekk ci ginnaaw. Waaw, Lam Toro, Licence. Licence. Licence jël na Lam Toro, Licence daan na Lam Toro.
Papa Ngane Sosokh sur 12 ans Pikine. Koy Ndiogu bu Sokh. Borom Gambul. Waaw. Koy Ndiogu borom Gambul a ngi noonu. Aca Sele Mene, Sele Mene, Sele bu Ndaw. Ñaar ñi mbaa dar nañ bëre. Aca Sele Mene, Sele bu Ndaw, ñaar ñi est-ce que dar nañ bëre? Sele arrière na wala Sele bu Ndaw jël na benn avertissement. Waaw. Sele Mene, Sele bu Ndaw. Sele bu Ndaw da ngay jëlaat deuxième avertissement. Ñaar ñi daa mel ne naru ñoo bëre de. Waaw, deuxième avertissement pour Sele bu Ndaw. Arbitre sifflé waat na. Waaw, troisième avertissement pour Sele bu Ndaw. Day jeex, dañ lay disqualifié. Kon.
Sele Mele day jàll ci kaw Sël bu Ndaw. Jeex na, disqualifié nañ ko. Sele Mele jàll na ci kaw Sël bu Ndaw. Aca Papa Ngane Sokh daan na Licence Koutal. Suka Mame Ndour, Mbine Ndiol Joal, Birame Mbissine Sène. Aca Mbine Ndiol Joal, Birame Mbissine Sène, Mbine Suka, Mame Ndour Mbassis. Ehe, Mame Ndour Mbassis daan na Mbine Suka. Sène, Mbine Ndiol, arbitre sifflé na. Waaw, dernier quart de finale. Bëre nañ 10 minutes. Waaye lu ma jaaxal, Mbine Ndiol, Birame Mbissine. Mbine Ndiol war na ko ndombo. Mbine Ndiol, Birame Mbissine. Waaw, Mbine Ndiol war na ko ndombo. Mbine Ndiol, Birame Mbissine Sène. Penalty la, da koy dugalam déet? Waaw, ndeysaan, Mbine Ndiol war na ndombo Birame Mbissine Sène. Penalty lamb la, daf koy dugalam déet? Waaw, Mbine Ndiol, Birame Mbissine Sène ñoo ngi ca wër ndombo ba tey. Mbine Ndiol ko wër ndombo. Trois appuis lañ defagum. Sunu grand Boucar moo ko tuddee penalty lamb. Di ko nuyu au passage, Boucar Ndour bu Lutte TV. Di leen féliciter seen 1 million d'abonnés yi. Waaw, ngeen dem ba wàllu ñu ci ndeysaan. Birame Mbissine, Mbine Ndiol, wër ndombo. 100% Général TV, Mbine Ndiol war na ndombo Birame Mbissine de. Waaw, dara xewagul. Aca ba tey ca wër ndombo ba, ñu ngi ko bugg a yàgg de. Birame jàpp na sa téere, Birame jàpp na sa téere yi nga xam ne moom la Mbine Ndiol def sa tànk ya, bàyyiwaat na ko. Birame Mbissine, Mbine Ndiol. Trois appuis ba tey. Waaw, temps bi jeex na. Ma ne ko temps bi jeex na, lu arbitre di wax? Waaw, temps bi jeex na, ca wër ndombo ba la jeexee. Ragal naa Mbine Ndiol mooy jàll. Waaw, arbitre yaa ngay concerté wu. Waaw, Mbine Ndiol mooy jàll. Aca Mbine Ndiol Joal. Waaw, Mbine Ndiol Joal jàll na ci kaw Birame Mbissine Sène. Aca Papa Ngane Sokh, Licence Koutal. Ndeysaan, combat soog, combat revanche. Bu ñuy mujj a bëre Kaolack la woon.
Papo Ngane moo ko daanoon. Tasewaat nañ tey de, revanche wala confirmation. Licence, Papo Ngane. Aca Licence Koutal, Papo Ngane Sosokh, arbitre sifflé na. Nee naa la revanche la bi ñu mujj a tase Kaolack, Papo Ngane moo daanoon. Tasewaat nañ tey fii Sexe la. Aca Licence bu Koutal, Papo Ngane moo ñëwoon ginnaaw. Licence moom lañ jàkkaar lool. Mame Ndour Mbine Souka, Mame Ndour Mbassis Mbine Souka. Aca Licence, Papo Ngane. Papo Ngane jël na tànk ba. Papo Ngane, Licence. Papo Ngane Sosokh daan na Licence. Waaw, Papo Ngane Sosokh daan na Licence. Aca 100% Général TV, première demi-finale. Papo Ngane Sosokh, Mbine Ndiol, arbitre sifflé na. Mame Ndour Mbassis Sélémène. Waaw, loolu mooy ñaari demi-finale yi. Ndeysaan, fii ci Sexe la. Mbine Ndiol, Papo Ngane Sosokh, Mame Ndour Mbassis Sélémène. Waaw, mbokk internet yi, ndeysaan, internet Général TV, demi-finale yaa ngi noonu. Papo Ngane Sosokh, Mbine Ndiol, Sélémène, Mame Ndour. Waaw, demi-finale yaa nekk noonu de. Papo Ngane, Mbine Ndiol, Mame Ndour, Sélémène. Papo Ngane, Mbine Ndiol. Waaw. Waaw, victoire de Mbine Ndiol Joal sur Papo Ngane Sosokh. Papo Ngane daa daw jël ko, Mbine Ndiol tëgg ko mboot. Pape samp épaule ba. Waaw. Cheikh Babou, bëgg naa la. Abdourahmane borom Sine Boyar. Ndeysaan, duñ la fàtte. Waaw. Sélémène, Mame Ndour. Ah, ñoom seen combat bi puusuñu paasuñu. Waaw, teg leen lu leer, dañoo bëgg a ñibbi.
Jeex na. Mame Ndour Sélémène jeex na. Waaw, lu xew? Déglu arbitre di wax. Mame Ndour nee na trois appuis la def de. Waaw, Mame Ndour nee na trois appuis la def. Waaw, arbitre jox na victoire Sélémène. Arbitre jox na victoire Sélémène. Sélémène jël na ko ci kaw Mbine Ndiol Joal. Sélémène jël na ko ci kaw Mbine Ndiol Joal. Sélémène jël na ko ci kaw Mbine Ndiol Joal. Sélémène jël na ko ci kaw Mbine Ndiol Joal.